Sa téléphone Thiès lañ ko këfee.
Léegi ku ma woo sax da nga naa ma borom Thiès.
Waaw.
Waaw, man kañ laa moom Thiès?
Léegi booyee nga ne da ngaa dox dégg leen ñu naan téléphone Lamine bi lañ këfoon.
Waaw, téléphone Lamine bi lañ ko woon di ko jaawale.
Lañ këfoon, waaw.
Lamine ne leen sama boso ngi nii ma téye.
Waaw.
Mais yow sa bés demoon na.
De waaw, léegi loo dégg booy?
Xanaa xamoo tey naa la xamal naa de làmb man maa yuuxu rek.
Waaw.
Mais billahi bu doon ku ñand nga taxawee ne pop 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 ndaare laay jël.
Déet, man sama téléphone dafa ci gën. Waaw.
Xam nga kii man yàlla moo ma bind noo xamante ni même bu sama bopp day metti, bu ma demee si docteur du ma triser. Côté bi muy mettee laa koy wax pour ñu gën a noppalu.
Dëgg la.
Même buñ tooñoon ñun ñëpp ñun dee attendre xoolal affaire yi yàgg. Bu ngeen dof dof loo ma wax ni mu demee pour ñëpp mucc. Wax ni mu demee da lay muccal.
Ba ñëpp. Waaw.
Tey am na ku ma conseillé si loolu, am na ku ma jox ay teranga si loolu. Kon bu ma ko waxul woon, est-ce que dina wér?
Déedéet.
Te tamit da siy jàngal ñu bëri parce que loolu nañ ko bàyyi.
Wallaay.
Jël alali jàmbur lu lewut baaxul.
Baaxul de, musiba la.
Day tiimeloo dëkk. Tas yaakaar si nit baaxul. Mi ngi mel ne ngay togg añ ba si yàgg mu këpp. Loo doon nduggi dootoo ko nduggee sago. Leneen ngay nduggi waat. Na si ñëpp bàyyi xel.
Macha allah. Macha allah, loolu am na solo. Ah, cin lu këpp loolu nag kaw koy ñoo ko gën a xam ne. Teg sa cin, teg sa cin, ah, bay jékki-jékki rek ñëw mbëkk ko.
Non, tey fii du yomb yow. Waaw. Bay wow doo ko fàtte ba keroog ngay dee. Lu mu këppati nga ne nii la mel, daa ëppal.
Jama kay xam nga loolu. Ah,
Si ray ko la ñuy mucc.
Non, lamb beneen affaire la.
Mbaa ñu rëkk ko mu am problème buy ñëw day soox fekk ka ko ka mu këppoon reeral moo ko sànni yëpp. Boo ko rëy bu yàggee ci gétt gi day mujj yàq yëpp. Ndax bay saa yu yàqu woo morom ma.
macha allah, loolu am na solo. Jërëjëf Lambalogue Père May Ngoone, xam naa ne moom tamit foog mu ñëw. Incha allah rabbi danañ ko ci dugal ci semaine bi incha allah. Léegi li ñuy njëkk waxtaane buzz mooy démb dañuy waaj a tëdd rek gis ay vidéo foo tourné ci TikTok bi gis ko Balla Gaye numéro 2 ak Siteu ñu waxante ay kàddu. Yow kàddu yooyu ban gis-gis nga ci am? Parce que ku ci nekk daal na ci wax gis-gisam. Dégg nga ñoom ñaar la ñu waxante, mu ngi ci TikTok bi, mu ngi ci Instagram bi, mu ngi ci YouTube bi. Yow lan mooy ci sa gis-gis?
Waaw, démb wax dëgg yàlla ci koor gi ñu ne mujjee naa taf samay nopp. Maa ngi dégg sax am nit ñu naan garaawul day neexal ak yooyu, mais loolu ëpp naa neexal nag. Honnêtement, bi ma seetaanee affaire bi xaw na ma jaxase parce que man en direct laa ko seetaanee, seetaanu ma ko kii woon. Maa ngi woon jour boobu démb toog kër ga, Malick ñëw ne ma TikTok bi neex na, ñu seetaan bu Aziz Ndiaye duggee ak Fadam, affaire yi neex ba bu Balla Gaye du duggee. Vraiment Siteu ñëw dugg fekk si ko, mais mujjantal bi, c'est-à-dire que léeg-léeg ci direct erreur mun na am, benn erreur, benn kàddu bu xaw a ñagas mun na am, mais dafa durer ba pare répété wu.
Waaw waaw.
Waaw, dafa durer ba pare répété wu. Waaw, léegi loolu noonu nag li ma ci jàngat ci côté boobu, vraiment rafetluwuma genre champion yu mel noonu ak yenn kàddu yi ak fu ñu yóbbu combat bi. Waaw, parce que pour man munoon na ci ñenn, parce que am na wax yoo xamante ne day des. Même après combat bi am na wax yoo xamante ne day des.
Waay waay, c'est vrai.
Mun na neex, mais mun nañu bañ a saagante, mun nañ bañ a yëkkati ay kaddu, mais xaw na tàng ba ku ci nekk ci ñoom ñaar sa xol jóg na quoi, sentir nañ loolu. Waaw, léegi nag côté analyse bi nag moom mooy on va vers un combat hyper compliqué, hyper dangereux. Waaw, ci combat boo xamante ne à beaucoup d'enjeux. Ñu ngi doon wax Ama Baldé Franc, mais Balla Gaye de Siteu ñu ngi jëm ci combat boo xamante ne lu ci doon nelaw yëpp yeewu na ci démb. Malheureusement nag lii affaire seytaane la, buñ sañoon muy yeewu woon or weeru koor.
Ah, mais lii moom bu dee mooy yee combat baaxul moom, comme li nga njëkk a wax rek.
Waaw.
Waaw, bu dee lii mooy yee combat moom.
Waaw, non, c'est-à-dire que aujourd'hui moom wax dëgg yàlla am na kàddu yoo xamante ne rafetlu wuñ ko ci, mais dañuy nekk conséquence bi mooy yenn combat bi ci côté boo xamante ne côté boo am Balla Gaye 2 bu ko fonkoon benn dina ko fonk fukk.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Siteu itam dina gën a takk jóg, mais yam am na tamit yenn communication yoo xamante ne communication yooyu war nañ ko ci éliminer.
Waaw
Comme dégg naa ci ay bu ñu tasee face to face ma li njaala nangu li nga yor.
waaw waaw, surtout lu jar a bàyyi xel.
Waaw, yooyu noonu day attire, day préparer leneen loo xamante kiiwul. Promoteur bi daal na jël ay motukaayam yëpp par rapport à cette journée là, mais kaddu yu ci am daal man personnellement rafetlu ma ko.
Macha allah.
Waaw.
Maodo, Balla Gaye Siteu li nga xamante ni jokkalante nañ ko, kàddu yooyu noo ko gisee ak image yu làmb, ndax ànd na ak loolu?
Ah mais la, waaw, sport moom kon niñ koy waxee toujours rek, esprit sain la dans un corps sain. Te boo seetee sport de combat yi nekk ci àdduna bi yëpp, gars yi dinañ buuxante, dinañ dalante, lépp luñ bëgg ci seen promotion dinañ ko am, te kenn du génn hors sport, parce que ñun ñëpp ku si nekk dafa am lu ñu boole, mooy wàllum doole. Mën nañ jaayante wala xasante ci doole, wala xasante ci fit, wala xasante ci cadre bi maa la dàq bëre.
Waaw.
Mais hors de loolu rek, pour man ku si nekk war nga nekk sa protège morom quoi, parce que sport day boole mais du féewale. Am na côté yu bëri yoo xamante ne Bokkul ci sport. Buñ koy waxtaanee rek mooy génn nañ ci sport. Te loolu moom kenn mënu ko rafetlu. Làmb daal li ñu boole mooy ay tàkkusaan moo ñu boole. Nañ jaayante fit, jaayante mbooloo, jaayante lépp. Mais lu génn ci loolu rek pour man bokkatu ci quoi.
Yaa Seyda.
Waaw Lamine, man moom personnellement xooluma direct bi parce que déjà dafa guddee.
Waaw.
Donc ay coupure laa jot a xool, mais à la limite da nga naan est-ce que ñii si làmb la ñu nekk? Est-ce que lii si cadre sport la? Et man j'ai l'impression que dañuy bàyyi loo xam ni, comme li ñuy wax rek, ni ngi bàyyi loo xam ni su eggee si ñag ba du fa teel a génn. Te instant bi voilà, si lii raam si ñag bi la jëm, te c'est des signes avant-coureurs. Xam nga waxoon nañ ko si Franc Ama Baldé, gis ngeen lu mu jur. Donc ni ngi bàyyi gaa yaa ngi reetaan naan mi ngi def promotion combat bi, mais baaxul si li nga xam ne mooy askanu làmb. Ndax déjà gis nga lu ñuy dund. Léegi suñ ko bàyyee ba jour làmb ji, bul xam lu muy dund, te avant jour làmb ji am na ay face to face. Donc li nga xam ni ñoom ñaar déjà ay kilifa lañu. Ku nekk denc nga soxna, denc nga ay famille, te baaxul sax ñoom seen doom yi di dégg yenn kàddu yoo xam ne jóge ñoom xam ci seen papa. Te donc ils doivent montrer le bon exemple parce que déjà ay kilifa lañu. Te seen doom yi ay exemple, ay idole la ñuy doon ci seen ay doom. Donc war nañu mën a defaraat waxin bi, woddu ko ba mu rafet a dégg, parce que déjà rafetul sax ci weeru koor, à plus forte raison mu nekk ci milieu sport. Et donc je pense que gis naa Aziz dugg, donc moom mënoon a mën a nekk benn genre modérateur. Mais dafa mel ni c'est pour jaay combat bi en quelque sorte.
Coow li fekk ko fa.
Fekk ko fa, mais gis naa mu réagir.
Moom moo jiitu coow li quoi.
Moo njëkk a dugg, waaw.
Moo njëkk a dugg, parce que man coupure laa gis. Moo tax au début ma ne gisuma kii bi. Donc man daal li ma leen di ñaax daal, c'est vrai xëy na am nañu ay entourage, mais dañu gën a defaraat toogaay, nu yemale ko rek ci cadre sport, nu bañ dugg ci vie privée, parce que soo duggee ci vie privée rek day génn carrément cadre sport. Te lii ni je pense que avant combat bi des na encore ay weer. Je pense que promoteur bi dina si jël ay matuwaay, parce que ñoom wax nañu lu ñu fas yéene def ci face to face bi. Te gis nga li nga xam ne mooy face to face ak làmb lu mu jëral mesure yu autorité yi jël. Donc je pense que war nañu xoolaat lu ñu defaree ba nga xam ni promotion bi dina gën a rafet, dina gën a neex a dégg, dina gën a neex a seetaan, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, làmb léegi ñëpp a koy seetaan, muy autorité, muy kilifa, ñëpp a koy seetaan. Donc ñoom ñaari mbër yi ñu xam ni ay supporters askan moo leen di topp. Donc war nañu mën a gën a defaraat li nga xam ni seen mooy seen ay langage ak seen wax, ba nga xam ni ñëpp ci jour ba daañu seetaan ci jàmm, yibbaat ci jàmm.
Ndeye Coumba wax dëgg la, parce que démb ah bu Balla Gaye ak Siteu génnee, ñu bëri ay kilifa wu làmb ak nit ñu ràññee ci làmb, ñu bëri ñu ma xam dañu dugg kontaan, rafetlu communication bi, ne Fadam toj nga fi tey. Te c'était dommage. Man loolu kon côté boobu noonu vraiment ñooñu peut-être dañu wax ak euphorie, mais franchement démb waruñu woon communiquer noonu.
Non, non, non. Jamaïcain, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, gis-gis bi ma ci am, Lamine, gis-gis boo xam ne la rafetlu wu ma ko. Ndax nag dañ naan jaay làmb, jaay làmb, ñoom ñaar làmb duñ ci fekk kenn jàpp la. Làmb mooy xeex bi nga xam ne dañ ko organiser. Tey ñun ñaar bu ñu génnoon fii ci biti di xeex léegi, dañuy jàpp yóbbu ñu. Làmb la ñuy ñëw, sécurité taxaw, état taxaw, réew mi yëpp taxaw, médecin ardo, ñuy dóorante di gaañante te kenn du yóbbu kenn fenn. Kon dañ ko organiser ba mën ko jëfandikoo. Bon nag kàddu yi ñu doon waxante démb, ñoom ku ci nekk kàddu yi nga doon wax sa morom, ku ci yoon fekk teg la loxo. Kon loolu bokkul ci làmb. Bu dañ commencé gis benn phénomène boo xam ne mu ngi ñëw temps yi ci làmb, ñëpp a ngi ciy noppi taxaw di seetaan. Te Ndey Kumba dafa am nu mu wax sànq.